Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen nag jàmm. Xeex bi jeex na fa li nga xam ne nag moom mooy ci diwaanu Casamance, wante nag loolu taxul jàmm dellu si foofu nga xam ne nag moom mooy ci biir gox boobu. Ki xam le li ni mel nag moom mooy Robert Sagna, moom mi nga xam ne nag moom moo jiite Groupe de réflexion pour la paix en Casamance. Moom daal di ne xam ne daal ne fu mu nekk nii nag am na yaakaar gu rëy, te nag gëm na ne jàmm dina dellu si waat foofu nga xam ne nag moom mooy ci biir Casamance. Wante nag loolu laata muy am, foog nag ay waxtaan yu yaatu ñu daal di koy amal, waxtaan yoo xam ne dafay jóge ci nguur gi dem nag ci askan bi nga xam ne ñoom ñoo daal di jóge seeni gox daw ci yeneen gox yi ndax fitna yi nga xam ne nag moom moo fa amoon. Ñooñu faw ñu xool nu ñuy def ba ñu dellu si waat ci seen biir diwaan. Ñu desandi ak culikaay bii di Sud Quotidien, ndaxte ma ngay ñëwaat ci kàddu yi nga xam ne kii di Moustapha Cissé Lo daal dina koy fësal ba mu nekkee ganub émission bii di Objection fii ci biir rajo Sud FM. Moom mi nekk premier vice président ci Assemblée nationale daal dina xam ne nag ne fu mu nekk nii la ñuy laam-laame fan yi yëpp di wax daal ne léegi maire bu Dakar dañu ko fas nag tabb daal di koy jaarale ci ab décret présidentiel. Moom nag li ni mel daal di ne xam ne daal ne àndu ci tey, àndu ci ëllëg. Moom moomu di Moustapha Cissé Lo. Autolikaay bii di Tribune tamit ma nga ñuy jottali ay kàddoom, ndaxte lu weesu nag jafe-jafe yu tar yi nga xam ne askanu réewum Sénégal ñoo ngi koy jànkonteel ak dundu gu seer geeg lépp lu jublu ci wàllu njëgu courant ga ñu yokk. Moom moomu di Moustapha Cissé Lo daal di ne yëy yàbbi tamit jëmale ko ci biir parti bi di APR. Mu daal di xamle ne ba ñu ko sosee ba léegi nag, kii nga xam ne moom mooy Macky Sall moom moo ko jiitee, te depuis lors nag amul benn renouvellement boo xam ne nag daal di dañu koy def nag ci instance yi bokk ci biir APR. Loolu sax moom moo tax ba moom moom di Moustapha Cissé Lo gis na ne nag jot na ngir ñu daal di yeesalaat seen parti boobu, te loolu sax day gën a dëggal nag parti bi fii ci mim réew. Xibaar bu neex a ngi nii, culikaay bii di Dakar Times moom la daal di xëyee, mi ngi ñi xamal ne suñu maytulee nag njëgu courant bi daal dina wàññeeku bu baax a baax. Loolu moom li ko waral moom mooy ne njiitu réew mi fexe na nag ba daal di mobiliser koppar gu toll ci 204 milliards goo xam ne nag dinañu ko financer ngir daal di fi tabax benn centrale à gaz. Projet boobu nag la muy wundu moom mooy ne dina wàññi njëgu courant bi. Xibaar bi ni mel nag, kii di Mike Pompeo, nekk secrétaire d'État américain, moom moo ko daal di fësal ba muy jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, moom ak joriñ gi di Amadou Ba. Moom moomu sax di Mike Pompeo, colikaay bi di Le Soleil mi ngi ñi xamal ne daal dinay jukki tamit jëmale ci wàllu démocratie bu ñu nemmeeku nag fii ci biir Sénégal. Mu gis nag ne nekk na ab démocratie ba mucc ayib. Ñu wax nag ci enquête yi nga xam ne waa OFNAC def nañu ko jëmale ko ci contrat yi ñu xaatim ci wàllu Petrotim ak tamit Petrosen. Suñu naataangoo yu ci likaay bi di Libération nag ñu ngi ñuy xamal ne contrat yooyu nekk te am na luñ ci luubal, maanaam daal yi ci bëri benn baaxu ci. Te bu ñu sukkandikoo nag ci rapport yi nga xam ne moom la waa OFNAC daal di fësal, ñoom de ña ngi cay joxoñ baaraamu tuuma Karim Wade ak ki nga xam ne nag moom mooy Ibrahima Mbodj, nekk ancien directeur général bu Petrosen. Ardo Gning te mu bokk ci mouvement Ñoo Lank fa li nga xam ne nag moom mooy ci diwaanu Tivaouane, moom de dañu ko teg loxo nag ajuma gi weesu fa li nga xam ne nag moom mooy ci Tivaouane, ndaxte dafa daal di fësaloon nag ci wàllu internet nee na Sénégalais yëpp dem nag toogaanu ñaxtu ci kanamu grille palais présidentiel ngir rek ñu bàyyi ki nga xam ne nag moom mooy Guy Marius Sagna. Tey ji colikaay bii di Critique mi ngi ñu xamal ne Ardo Gning moomu nag dinañu ko déféré ci kanamu procureur. Lu bees am na nag ginnaaw faatu bakken kii di Lamine Koita, muy Jakarta men boobu nga xam ne nag dañuy lam-lame ni waa police dañu ko yóbbu ba géej daal di koy dóor ba sa mujjantal ga mu ñàkk bakkenam. Colikaay bii di Las mi ngi ñu xamal ne procureur bu Fatick moom daal dina xamle ne dinañu ubbi ab information judiciaire, maanaam daal gën a def ab l'enquête jëmale ko nag ci wàll gi ni mel, ndaxte ñoom ginnaaw ay gëstu yoo xam ne nag gendarmerie daf koo def, la ñu nemmeeku moom mooy daal ne am na yenn ci ay témoignages yoo xam ne dafay dugal nag ñi nga xam ne de ñoom ñooy waa police. Autolikaay bii di Las ñu xamal ne njabootu Lamine Koita, ñoom ñi nga xam ne nag bu yàgg la ñu daal di fësal seen kàddu di wax nag ne seen doom boobu daal dañu ko dóor ba mu ñàkk bakkanam. Tey jii nag kon am nañu yaakaar ni dinañu indi ay leeral nag jëmale ko ci wàll gi ni mel. Fële nga xam ne nag moom mooy ca APS, dara doxatu fa. La ko waral moom mooy directeur général bi di Thierno Birahim Fall, moom nag dafa yóbbu ci kanamu yoon ñetti liggéeykat ya fa nekk. Autolikaay bi di Direct News ne la ca gën a yéeme moom mooy ne kii di Bamba Kassé, moom mi nga xam ne nag moom moo jiite kuréel bi ëmb web taskatu xibaar yi di Synpics, ak tamit Yaay Fatou Diagne Mbaye ak tamit Yaay Fatou Diop, ñoom ñaar ñëpp di liggéeyee foofu nga xam ne nag moom mooy ca APS. Moom moomu nag di Thierno Birahim Fall yóbbu na leen nag ci kanamu yoon, di xam ne daal ne dafa am ay njuuj njaaj yoo xam ne dañu ko def ci ay koppar yu ñu joxoon nag waa APS. Autolikaay bii di Direct News mi ngi ñuy fàttali ne laata loolu ñaari soxna yooyu ñoom it yóbbu woon nañu nag seen directeur général ci kanamu yoon, ba sax ñu joxoon ko ab convocation, mu lànk kaara nag ne du ci wuyu ji, ba mu amoon ay éléments yu ñëwoon ca APS sax ngir jëlee ko fa daal di koy yóbbu. Ñu wax nag ak colikaay bii di Vox Populi ak 24 heures ci doomu Mame Mactar Gueye di Fatou Bintou Gueye mi nga xam ne nag dafa réer mër ci diirub benn fan, wante nag mujjee nañu kaa Gis. Wante la gën a yéeme ca mbir ya moom mooy daal ne ñi ngi xamle ci biir culikaay bii di 24 heures ne lieutenant Ndiassé Dioum bu police moom la mu dénkaane daal moom mooy ne xale bu jigéen boobu réerul woon, moom kay dafa fàqoon dem ci ab auberge. Wante kàddu yooyu nga xam ne nag moom la lieutenant bi daal di fësal neexul dara waaye ki nga xam ne de moom mooy Mame Mactar Gueye, ndaxte moom la mu gëm moom mooy daal ne moom dañu koy jéem a fexeel di ko jaarale nag ci doomam, ndaxte la ñu wax noonu yëpp jëmale ko ci doomam bii di Fatou Bintou dara nekku ci dëgg. Jeexale ko nag ak combat gi ñuy xaar ci diggante Siteu ak Papa Sow. Culikaay bii di sunu lamb mi ñi xamal ne ci 5 fan ci weeru avril lañu ko jàpp. Mu nar a nekk nag combat bu metti ci ñaari mbër yi, wante surtout ci ki nga xam ne nag moom mooy Papa Sow, ndaxte nag combat bi danger la ci moom nag, ndaxte ba mu jógee ci Fass yàggul. Bu si amulee ndam rek mun nañu wax nag ne écurie bu bees tàq bi nga xam ne nag moom la taxawal dina xaw a nësëx. Kon li am ba des daal ci wàllu combat boobu moom mooy ci diggante ñaari mbër yooyu, ku ci nekk di nga ci def sa kéemte lay kàttan. Lii moo nekkoon mbokk jullikat yi li gën a fës ci biir culikaay yii. Ñu leen di ñaanal njaxtu lu bës ak jàmm.